Loolu mooy dëgg.
Yonent boobu nga tudd, boo ko tuddee suñu xel di dem si Màkka. Màkka nag nee nañu buur baa nga fa, waaye premier ministre ba mu fa teg di doomam. Fi mu nekk nii Màkka am na fa diggante yoo xam ne sàngara dafay am. Jigéen ñaa ngi fay jaxasoo góor ña. Max yi ña ngay jënd suyeer yu seer yi. Yaa yëmu si loolu, ay mode de défilé la fay organiser. Nit ñay sol lu bon, waaye image su Màkka di sa am. Loolu yi noo ko gisee?
Waaw, d'abord balaa may wax dara, damay ñaawlu bu baax li nga xam ne moo xew Màkkatal Mukarram. Maa ngi koy ñaawlu en tant que jullit, di ko dénoncer ba fi sama baat yem. Xam ne l'islam du askan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, xadis bi Yonent bi waxoon rek moo confirmé wu. Yonent waxoon na l'islam ci arab yi la sosoo, waaye ñi téye l'islam dëgg, ñi koy gën a dëgëral, du ñu ay arab.
Ay arab.
Waaw, te dama gis ne jot na buur bi nga xam ne tey moo jiite Màkk, jullit ñi jël seen responsabilité ci moom. Xëy na Yàlla may na ko doolay àddina, neexul a jàmmaar lool ci xëy na physiquement, waaye Yonent waxoon nañu adduwaawu silaawul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Man li may sant jullit ñi yépp mooy ñi mën a ñaan yépp nañu ñaan Yàlla, Yàlla jëlee fi ki fi nekk.
Premier ministre doom ji.
Non, waa doom jeeg ak ku ki nekk ci gannaaw lii rek. Parce que Makka xibla jullit ñi yépp la. Foofu barab la boo xam ne barab bu sell la, barab bu Yàlla sellal la. Donc barab la boo xam ne ku tilim foofu nga bëgg a dem pour set. Kon foofu yenn image yi rafetul foofu.
Rafetu fa moos.
Voilà, donc xëy na deret rek moo leen booleeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ma fa gis ñi nekk actuellement nii, deret rek moo leen booleeg Yonent bi. Waaye du xam-xam, du bëgg l'islam, du iman. En tout cas daal maa ngi ñaawlu bu baax li fa xew, te ñi mën a ñaan nañ ñaan Yàlla, Yàlla jëlee fi ki fa nekk.
Mais benn benn Sénégalais yi naan bu fekkoon ni exemple Dakar mooy Màkka, mooy Kaaba gi. Ñee fañ ko defee dem nañ ba côté Gambie daal ñu defee ko fa.
Waaw.
Jegewut kii bi. Ñuy wax
Loolu yëpp Baye Assane guddal mbay la rek. Loolu yëpp ay lay la rek.
Waaye
Ki nekk Màkk jamono ji, ñëpp xam nañ ne taxawaayam du taxawaay kuy dimbali lislaam. Waaw, maanaam daanaka moom lobby la fi nekkal. Ñi nga xam ne ñooy jóg pour xeex lislaam, moom moo leen yoral seen combat. Parce que barab bu sàkkaree ni Màkka ci diina ak fi ko jullit ñi teg ak image yi fay xew jamono ji, te li mujj xew nii loolu moo fa mujj xew, mais ñëpp xam nañ depuis daaw ba ren Màkka am na lu bëri, am na kar kanam boo xam ne kenn mësu ko xamee Màkka.
Mais nag waa ji dégg naa néegu ndeyam Angleterre la. Ñoom ay Angleterre la ñuy takkee soxna. Comme ça boo demee sa wàllum baay moom da ngay dund affaire Màkka, waaye boo demee sa côté yaay Angleterre nañ moo tax.
Waaw, donc moo tax mën a jullit ñi nañ jël seen responsabilité rek. Bi Yonent bi wax ci xadis ne ku ñuul gënul ku weex, ku weex gënul ku ñuul, lu dul ci ragal Yàlla. Lu mel ni taxoon mu doon wax.
Lu mel ni tax.
Waaw, diine ji bu kenn yaakaar na ci ay làng la ak wala diw arab la, arab jotul dara ak diine. Ñi gën a kàccoor ay arab lañu.
Ay arab.
Ñi doon rey seen doomi jigéen di leen sul ay arab lañ. Te jeexital yooyu ñoo fi nekk ba léegi. Te jàpp naa ne kii fi nekk nii ci jeexitalu ñooñu la. Jeexital yi Abu Jahl rek.
Am na solo Seydina Alioune Cissé, mi ngi noonu, kàddu yooyu la yëkkati sa Màkkatal Mukarrama, ngaj ga nga xamante ni waajaa nga ko fay def mu naqari ko. Li ñu defaat fii muy loo xamante initiative la bu président Macky Sall amee woon ak sëriñu daara yi wala boog ak daara yi, dajale leen, fexe daara yi daal tegu si norme bu baax, ndax gaa yee ko doon jooy. Léegi président Diomaye bi mu ñëwee, bi Yàlla dogalee mu amit, dajale nañ leen. Président Diomaye teewee na ko, mais ñi yore organisation beet dafa am carte boo xamante ni boo ko jotut mënoo fa woon a dugg. Amit ñoo xam ne ñooñu la ñuy initier pour woo leen ni leen yéenay ñëw. Gis nañ fa ñoo xam ne ay daara la ñu am, bàyyi fa ñu leen di jàngal, ñu ñëw si bés bi. Mais am na ñoo xam ne dañoo jaar daara rek moo tax ñu ñëw si bis bi. Nee nañu am nañ ñu fa décoré, waaye yoruñu daara. Nee nañ it am nañ ñoo xamante ni jox nañ leen fa kàddu, waaye yoruñu daara, waaye ñu yor daara daal jote wuñ ca. Mel ne daal bañ ci jógee léegi am na ay coow yoo xamante ni yaa ngi koy dégg ci mbirum daara. Noo gisee loolu yi?
Waaw, li may wax rek mooy d'abord ñuy gërëm président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ñaan Yàlla gën ko taxaw. Yéenam sell na ci bis bi. Maanaam moom mu ko initié. Yéenam sell na ci daara, te gëm naa ne doomu daara la, te bëgg na daara, te dana jàppale daara. Waaye nag xam nga boo ñëwee ci réew bees, jot ci nguur bees, ak réew mi ni mu bindoo, ak système bi nga xam ne moom lañ fi wax. Yàgg naa wax ne système bi, ku yaakaar ne ay politiciens kese nga jàpp ne ñooy dund système bi, xamoo lu xew. Système bi mu ngi ci secteur boo jël ci Sénégal. Système baa ngi ci sëñ daara yi, système baa ngi ci biir tarixa yi, système baa ngi fépp. Foo dem am na fa nit ñoo xam ne dara réew mi ñoru leen, seen intérêt personnel moo leen ñor, ñu ngi fépp. Donc nag léegi nag li may bañ mooy aada yi nga xam ne mosoon réew mi yàgg na ko am. Mooy benn groupe day jóg xeex.
Xeex ba am li mu bëgg. Groupe bi tëddoon ci salon yi di commenter naan da ngeen di jaay seen bakkan, nitu fitna, nitu fitna ngeen.
Waaw waay.
Ñooñu ñooy wëlbati ñëw récupérer xeex bi.
Yilif leen.
Loolu laay bañ, loolu laay daw, ma loolu laay alerte président de la République ak premier ministre am. Nañ vigilant bu baax ci loolu. Parce que loolu nga wax noonu, infiltration rek moo ko waral. Dafa am ñu leen infiltré, ñu dugg ci mbir mi te bokkuñu ci. Am ñu waroon nekk ca gannaaw, ñi teg leen ci kanam. Parce que sëñ daara yi daf ci am ñoo xam ne ñoo portoon combat bi, loolu lay dëgg. Donte combat bi pour réew mi yëpp la, pour ñëpp la, te ñi ko doon xeex tim don de soi lañ doon def.
Waaw, Pastef de war naa am ay sëriñi daara yu mën a organiser.
Mais nag jaadu na Mais jaadu na ñi jiitu woon ci xeex bi, buñ demee ba dara desul lu dul njëriñu xeex bi di génn, ñooñu nañ nekk ci kanam. Nañ bàyyi xel infiltration yi ak nañ bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy tëdd ci ay salon di commander ba xeex sotti, ñëw récupérer ko. Réew mi lu mel noonu yàgg na fi am. Jaay ay combat. Loolu nañ ko Waaw, loolu ci am rek.
Ay goney fitna lañ.
Am na ci sëñ daara yu bëri ak yenn sëriñ su bëri ci saali lañ tëddoon di saaga Ousmane Sonko. Man xam naa bu baax li ma lay wax nii.
Léegi dañooy organiser.
Voilà, ñooñu nag tey bu ñu demee bañ ne voilà léegi yegsi nañ ci pouvoir, président woote, ñoom ñi nekk ci kanam di buuxante. Loolu ñi yor organisation bi ñoo war a bañ loolu.
Mais ñu yor organisation, est-ce que xàmmewuñ leen rek jamonoy Macky, ñoom buñ masaan ñëw dañ leen daan awale mbedd mu nooy, moo tax tey bu ñëwee ñu awale leen mbedd mu nooy.
Mbedd yooyu
Mais yéen ñi àndoon ak waa Pastef, bu ngeen ñëwee yéen xàmmewuñ leen, dañ naan leen dégaas.
Mbedd yooyu nag la ñu war a fat.
Est-ce que xoole wuñ leen nitu fitna ba léegi?
Non, Mbedd yooyu la ñu war a fat.
Yéen est-ce que xoole wuñ leen nitu fitna ba léegi?
Nitu fitna. Ah non, bu ñu doon nitu fitna, amaana duñ mën a jaar ci mbedd yooyu ñu jaar ba ñëw taxaw ci kanam. Xam nga Pastef dañoo laa biir. Pastef ak ñi ci bokk yépp ak ay sympathisants dañoo laa biir. Amuñu benn problème.
Ndax sëriñu daara yi.
Waaw.
Imaam Dramé ne téye nañ ko fa. Imaam Dramé Tunkara ne ñëwee dañ koo téye.
Loolu yoon. Maa ngi koy nuyu, Imaam Dramé maa ngi koy nuyu. Ku am taxawaay ci combat bi. Koo xam ne réew mi yëpp gis nañ taxawaay bi moom ak xeex bu métti bi nga xam ne xeex na ko. Donc ku mel noonu warta ñëw ci barab yi mel noonu ñu koy desal gannaaw, te mu nekk sëñ daara di imam, bokk di kilifa diina ko mag ci réew mi. Ah, bokkoon ci ñeenu combat bi.
Waaw, tiitër yi mu war a duggee da bari.
Waaw, jàpp naa ne erreur la, beneen yoon xam naa danañ ci bàyyi xel. Ay infiltration rek ñoo ko waral. Waaw, danañ ci bàyyi xel.
Danañ si bàyyi xel. Léegi carte invitation yi nga xamante ni dañ koy def ni képp kuy ñëw dañ lay invité, waaye buñ la invité wut boo ñëwee doo dugg, ak koo mën a doon boo ñëwee doo dugg. Nee ñu defoon nañ ay carte invitation, waaye dañoo mujj daal ndax stade ba fa Ousmane Sonko doon defee fa ñuy baskete la. Mais daal xam naa ne bu loolu continué woon du fees, du ami nit. Mais dañoo mujj ubbi ko daal.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam naa lim nekk njëlbeen, lim nekk première, xëy na amaguñ ci expérience noonu. Et puis mooy li may wax rek, nañ bàyyi xel ne système bi jogu ko fi. Waaw, nañ bàyyi xel bu baax ñi fi nekkoon démb di buruxlu ba léegi ñu ngi fi. Et puis comme commencement la, lu bëri comprendre nañu ko. Failles yi ci am ak erreur yi ci am, beneen yoon danañ ko rectifier.
Faay bet am na ñu naan dañoo yaakaar ne jamonoy Macky Sall bu ñu masaan ñëw dañuy tari, dangay jox ay gone yu ndaw ñu leen di kiyal ñuy tari alxuraan ju leer. Ñuy kontaan xam ne ñuy jàng, mais jamono jii dañuy gis ñu ñëw ñu fa indi ay affaire drogue ak ay boy yi donga ñu indi ñuy làkk ay français di def saaru théâtre ak yooyu. Gars yi daal neen sëfut daara daal.
En tout cas daal président moom yéenam sell na. Waaw, moom li ko taxoon jóg rek mooy dimbala daara, te man déglu naa discours am te wax na ci lu am solo, wax na ci yoo xam ne boo ko dégloo da nga xam ne kii am xam na problème mu daara.
Fii am na problème daara.
Te ubbi na buntu pour waxtaan ak waa daara ji, ñu xool lan mooy solution yi.
Lan mooy solution bi léegi? Daara bu xeexee ba gouvernement bi téyel ko boppam, comme ni mu téyee école bi, est-ce que yéen waa daara du ngeen amaat problème?
Déedéet.
Lu tax?
Su fekkee ne waxtaan am na. Li ma gëm mooy président de la République, maanaam gouvernement bi ak waa daara ji, te loolu président wax na ko. Benn assise boo xam ne dina am, nguur gi toog, sëñ daara yi toog. Ñi mu concerné yëpp, sëñ daara, waxuma sëñ daara yi, sëñ daara, sëñ daara.
Ñi jaar daara.
Waaw, ñi nekk ci ji jàng Alquran, xam alquran te di ko jàngale.
jaar daara toog, président toog. Mais ñi jaar daara toog, affaire ñi jaar daara toog.
Waaw, mooy réew mi.
Wala ñi yori daara nii nii nii.
Voilà, ñu yor daara rek.
Ah, ñi yor ay daara nii toog.
yor daara tey dund alquran.
Waaw kay.
Parce que réew mi secteur boo jël ay foo ñi ngi fa. Ak ñi mbubboo mbir mi te bokkuñu ci. Mais ñi mu concerné, suñ leen wooyee toog ñi waxtaan, président na leen: waa léegi yéen sëñ daara yi, yéen ñi ne ci daara, xam problème mu daara, xam daara démb, xam daara tey, lan la daara soxla ak lan la daara laaj. Suñu waxtaan yi su boobaa solution dina am.
Solution mën naa am.
Waaw, waa daara ji danañ leen adapté, danañ dugg ci système bi président bëgg ñu dugg. Président tim dana jox jaar daara cër boo xam ne dina ko teg foo xam ne tim loraange du am ci daara ji.
Yaa ngi am ci daara.
Bokk Du yaakaar naa du bokk la li doon xew démb daal, parce que li doon xew démb, gars yi dañ daan ñëw woo waa daara ji ne waaw ñëw leen, dañ leen bëgg a jàppale, moderniser leen. Fekk am na ay lobby ñoo ne ci gannaaw pour xeexaale diine ji, xeexaale alxuraan. Am yuñ dugal ci biir yoo xam ne arrange wu daara ji. Voilà, donc yu bëri yoo xam ne cosaanu daara loolu ñu génn ko. Dem daara ji dem ba dootul safati daara. Daara dafa war a saf daara. Ak luñ ko moderniser moderniser, dafa war a saf daara.
Dafa war a saf daara.
Voilà, waaye jàpp naa ne bu assise amee waxtaanam, incha Allah solution dina ci am daal.